Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 8 fan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru ut ci atum 2022. 8 fan bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teeti rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma xam-xam bu am njariñ, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci xam-xam bu amul njariñ. Allahumma inni asaluka ilman nafia wa a'udhu bika min ilmin la yanfa. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, woor bisub tamxarit, jàpp naa ne sunu boroom dina ci far bàkkaari at mi wees. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: siyaamu yowmi ashuraa axtasibu ala llahi an yukaffira assanata allati qabla. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 38 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 40 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 40 simili, timis 7 waxtu yu tegal 35 simili, gee 8 waxtu yu tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 53 simili, di so 7 waxtu yu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.